Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain, amma ba'd. Fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi di axkaamu siyaam, muy attey koor, ñu tàmbale woon ci téere bi di Almuharrar fi lxadiis lil xaafid Ibn Abdilhaadi Almaqdisi rahimahu llahu taala, ci kitaabu siyaam, maanaam buntu bi mu jagleel koor ci téere bi nga xam ne ci ahadis al ahkaam la bokk. Ñu waxoon ci li jiitu ci wàllu koor ak farataalu koor. Bindu dem bi it ñu gisoon ci lii di wàllu séntu weer ak gis weer ak nan la weeru koor di saxe. Tey bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, ñu war a jël ahadis yu aju ci wàllu yéene, ndax gannaaw ba nga xamee ni weer wi teru na, kenn ku nekk war naa yéene li nga xam ne mooy weeru koor ak woor weer wi, ndax yéene mooy li nga xam ne deesu nangu jenn jëf ci diine te àndul ak yéene. Anniyatu madaaru qabuli jamii al a'mal. Qawli nabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: innama al a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne mboolem jëf yi li ngi aju ci yéene, maanaam nangu gaak ñàkk gaa nangu, baax gaak ñàkk gaa baax, mi ngi aju ci yéene, te nit ku nekkit la nga yéene ngay am. Kon moo xam julli la wala koor la wala aj la, lépp lu jaamu Yàlla mënta, maanaam yéene munu saa fàddu, faw nit ki yéene ko ba noppi. Kon moo tax alxaafid Ibn Abdilhaadi rahimahullah awrada mubasharatan hada alxadis bacda yani axadis thubuti alhilal, faqaal: wa an ibni Umara radiyallahu anhuma an Xafsata radiyallahu anha an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man lam yubayyit as-siyaama qabla al-fajri falaa siyaama lahu. Rawaahu al-imaamu Ahmadu wa Abu Daawuda wa Ibnu Maajah wan-Nasaa'iyu wat-Tirmidiyu wa qaala, ay Tirmidi, laa nacrifuhu illaa min haadha al-wajh, wa qad ruwiya, ay laa nacrifuhu marfuucan illaa min haadha al-wajh, wa qad ruwiya an Naaficin an ibni Umara qawlahu, ay mawquufan, wa huwa asax. Wa qaala an-Nasaa'iyu was-sawaabu cindana annahu mawquuf. Wa qaala al-Bayhaqiyu qad ixtulifa ala az-Zuhriyi fi isnaadihi wa fi rafcihi, wa Abdullah ibnu Abi Bakr aqaama isnaadahu wa rafacahu, wa huwa min athiqaati al-athbaat. Hada taaliqu al-xaafid ibn Abdilhaadi rahimahullahu taala ala hada al-xadiis. Xadiis bi di xadiisi Abdillah ibni Umar radiyallahu taala anhuma, Abdullah ibni Umar ibn al-Xattaab, mu jëlee ko ci Xafsa di sëram, Xafsata binti Umar. Abdullah jëlee ci Xafsa, Xafsa jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ummul mu'miniina Xafsa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man lam yubayyit siyaama, képp ki nga xam ne ni yéenewul koor, maanaam ca guddi ga yéene ko balaa fajar gi, qabla al fajri, Balaa fajar gay xar, fala siyaama la, kooku day amul koor, kooka amul koor. Maanaam ki yéenewul kooru farata ca guddi ga balaa fajar gaa xar, na yëg ne moom amul koor, na yëg ne amul koor. Dina ñëw ci faram-fàcce gi. Balaa ñu ñëw ci faram-fàcce gi, ñu wax ci wérub xadis bi, ndax al imam Ibn Abdilhaadi rahimahullah wax na ci xadis bi ne al imaamu Ahmad moo ko solo ak Abu Dawud ak Ibnu Maaja ak Annasai ak Tirmidi. Aima yi ñoo nettali xadis bi, indi ko ci seeni téere sunna. Al imaamu Tirmidi rahimahullahu taala, bim ko indee, daf saa teg ne: laa nacrifuhu marfuan illa min hada al wajh. Maanaam càllale gi, muy chaîne de transmission bi, nii ñu ko tëralee nii: Abdullah Ibni Umar jëlee ci Xafsa, Xafsa jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jokk ba ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ci chaîne am bi nii rek la ñëwee moom al imaamu Tirmidi, ndax ñëwee na ci neneen, nee na: wa qad ruwiya an Naafiin an Ibni Umara qawlahu wa huwa asax. Ci jeneen càllale, ci jeneen chaîne de transmission boo xam ne xadis bi ka ko solo mooy Naafi, Naafi jëlee ci Ibni Umar, te foofa waxi Ibnu Umar la, yeggul ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Umar moom moo wax ni: man lam yubayyit alsiyaama qabla alfajri fala siyaama la, yaani mawquuf, ay min qawli Ibni Umar. Al imaamu Tirmidi nee na moo gën a wér, asax, maanaam mu nekk mawquuf moo gën a wér. Kadalika al imaamu Nasaa'i, nga xam ne imaam la ci al ilal, ilal al xadis, mu ne: walsawaabu indana annahu mawquuf. Li wér ci nun mooy xadis bi day waxi Ibnu Umar la, du waxi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxaafid al Bayhaqi rahimahullah wax ni wuutees na ci xadis bi ci Zuhri. Zuhri ma ko nettali, az-Zuhri, al imaamu Zuhri, ña jëlee ci moom dañoo wuute ci xadis bi nan la ko nettalee, maanaam ci càllale gi, maanaam ndax yegg na ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wala yeggul. Loolu mooy wuute gi, mooy loolu la jublu fi isnaadihi wa fi raf'i. Mu ne kuñ naan Abdullah ibn Abi Bakr jële ca az-Zuhri, moom nee na taxawal na ak càllaleem xadis bi ba yeggale ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom day ci ñu wóor ñi la, ñi mokkal ñi, ñu wóor ñi ci la ci wàllu xam-xamu xadis. Nga déggee ci waxi alxaafid albayhaqi rahimahullahu taala, mel ni ne moom dafay dëgëral ne xadis bi marfuu, maanaam yegg na ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ki ko yeggale di Abdullah ibn Abi Bakr nee na thiqa la, thabt min athiqaat al athbaat. Walakin ala kulli xaal, alxadiisu xatta law kaana mawqufan falahu xukmu rafci, lianna mithla hada la yuqaalu birra'y. La yumkin libni Umar radiyallahu taala anhu an yaxkuma bihada alxukm wa yaqulu man lam yubayyit alsiyaama qabla alfajri fala siyaama lahu, wa yanfi alsiyaam amman lam yanwi. Fa hada lahu xukmu rafc xatta law qaalahu Ibnu Umar. Xadis bi moo xam yegg na ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kàddoom wala Ibnu Umar moo ko wax ci làmmiñam te waxul ne Yenente bee ko wax, Yenente bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam, ndax li leen tuddee xukmu rafa, maanaam du loo xam ne manees na koo wax di ko lal ci am xel. Ibnu Umar amul droit di wax ne ku yéenewul amoo koor, maanaam ku yéenewul balaa fajar amoo koor. Loolu Yenente bi rek sallallahu alayhi wa sallam moo ko mën a wax ci diin. Loolu la borom xam di tuddee lahu xukmu raf. Lidalika allaqa al-allaamatu Zayd rahimahullah bi qawli: la shakka anna al-xadiisa min qismi al-maqbul, fa in kaana marfuucan fa daak, wa in kaana mawquufan falahu xukmu al-marfuu, lianna as-saxaabiya la yumkin an yaqula hada al-xukma wa amthaalahu Biduni istinaadin ila qawli almaasumi alayhi salatu wassalaam. Ndax lii ab saxaaba nee na mënu koo wax lu leen desee am cëslaay bu jóge ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, même bu waxul ne Yonente bi ko wax. Saxaaba yenn saay daan nañ nettali xadiis boo xam ne Yonente bi ko wax te duñu wax ne Yonente bi ko wax, wax Yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon xadis bi xadis bu wér la. Moo tax al imam al Albani rahimahullahu taala saxaxahu fi saxiix Abi Dawud wa fi l Irwa. Al allaamatu al Albani rahimahullah wéral na xadis bi ci saxiix Abi Dawud comme ni mu ko wéralee ci téeram bi di Irwa al Ghalil rahimahullahu taala. Kon xadis bi xadis bu wér la. Bu ñëwee ci li xadis bi tegtale ci maana wax ji Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man lam yubayyit siyaama, képp ki nga xam ne ni yéenewul ci guddi gi, qabla alfajri, balaa fajar gay xar. Liñ jublu ci fajar gi foofu mooy fajar gu dëggu gi, ndax fajar ñaar la: fajrun kaadib wa fajrun saadiq. Fajar gu dëggu gi mooy fajar gi araamal lekk ak naan ak mboolem luy dog koor, fajar gi daganal julli, fajar gi daganal jullik fajar. Fajar bu njëkk ga waxtu yu duggagul, kenn amul droit di julli fajar, julli farata gi. Waaye fajar gi nga xam ne mooy fajar gu dëggu gi, nga xam ne ci la leer bi di tàmbalee, nga xam dafay tàllalu di yokk, dootul jëm ginnaaw, kanam la jëm, muy gën di leer rek. Amma fajar gu dëgguwul gi déedéet, muy fajarul kaadib, day taxaw, leer gi mën na jekki-jekki sax fàdduwaat. Lul fajarul kaadib du dëgg, du fajar. Kon fajar gi mu wax fii mooy alfajru saadiq alladi yaxrumu fihi al aklu wa shurb wa taxillu fihi alsalaa, wa huwa alfajru almacniyu kadalika fi qawlihi taala: wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu alabyadu min alxayti alaswadi min alfajr thumma atimmu siyaama ila alleyl. Te moom la Borom bi tabaraka wa taala jublit ca bam ne na ngeen di lekk di naan ba keroog fajar gi di leen leer na fajar gi xar na. Bu boobaa ngeen arrêté lekk ak naan ak lépp luy dog koor, ngeen continuer seen koor googa ba jant bi so. Kon loola lañu jublu ci qabla al fajr. Kon fanaanoo yéene gi mooy nit ki yéene koor, kooruk farata, moo xam ci guddi gi la ko yéene avant muy nelaw, ne ëllëg day man yéene naa koor. Lu muy fas ci xolam la, du lu muy wax ci làmmiñam, dinañ ci ñëw. Waaye mu fas ci xolam bi, am intention ne suba, comme tey mooy tey la lan, mercredi, alxamis damay woor, alxamis damay woor. Mu fas lool ci xol bi, jàpp alxamis ci weeru koor la damay woor. Kooku moo xam ci guddi gi, tàmbali guddi gi la ko def, wala ci xaaju guddi gi, wala dafa yeewu avant fajar waaye fajar gi jotagul mu yéene, kooku bayata siyaam. Liñ dul nangu kay mooy ki xëy ba fajar gi xar ba noppi, wala ba ñu julli fajar ba noppi, mu yëg ne ah, tey de ci weeru koor la bokk, mu ne kon yéene naa ko. Déedéet, kooku bis boobu da koy fay, kooku bis boobu da koy fay, ndax lam yubayyit siyaam, kooku fanaanoowul ak yéene gi. Te liñ jublu ci fanaanoo wax nañ la ko, te mooy avant fajar gee xar. Moo tax mu ne kon fala siyaama la, kooku amul koor, day imsaak nag. Maanaam comme ki nga xam ne yéex naa am information ci weer wi te yéenewul woon, mu dem ba xëy am lu ko leer naa ndekete démb day weer wi feeñ na ci barabu sàngam ak sàngam ak sàngam, mu ne ah kon feeñ na. Kooka mënta woor bis boobu ndax yéenewul, waaye du lekk du naan, li ñu tudde al imsaak, yumsiku an altaami walsharaabi wa jamici almufattirat fi baqiyati yawmihi wa yaqdi hada al yawm, wa yaqdi hada al yawm. Day arrêté ci lekk ak naan ak mboolem luy dogal Te bis boobu da koy fay. Arrêté gi muy lekk, arrêté gi muy arrêté lekk ak naan ak mboolem luy dog, ndax ci weeru koor lañ nekk, xormatu Ramadan, amul droit di lekk di naan te amul ngànt. Kon dafay fay bis booba. Loolu moo tax kon fu mu ne fii fala siyaama la, amul koor, kooku amul koor. Kon ñu jëlee ci xadis bi wujubu niya. Awalu ma yuxadu min hada alxadis wujubu anniya, bal tabyitu niya ala alsiyaam alfard. Alsiyaam alfard maanaam war gi nga xam ne ni yéene war na ko, bal fanaanoo yéene googa wala mbaa nga ne yéene ko avant fajar ga ci kooruk farata, ndax dina ñëw insha Allahu taala. Bu dul kooruk farata am na beneen atte dina ñëw, mais kooruk farata moom nit ki mënu koo woor te yéene ba jiituwul fajar gi. Loolu ñu njëkk jëlee ci xadis bi. Buñ nee nag qabla al fajri, kazalika dees na ci jëlee qaacida ba boroom xam-xam yi di wax naan ma la yatimu alwaajibu illa bihi fa huwa waajib, ay la budda min tarki cheyin min alleyli wala yakul fihi linsan wala yashrab xashyata an yadxula fi lfajr. Amma qala wakulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu alabyadu min alxayti alaswadi min alfajr. Al-insan la yakul wa yashrab xatta yatabayyana lahu alfajr, la yatawaqqaf qabla altabayyun, liannahu law tabayyana lahu alfajr walsubh faqad daxala fi almanhi, la yajuz lahu alakl walshurb ba'da tuluuci alfajr. Kon ma la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajib, la budda an yatruka shay'an min al-layl, yani qabla an yaxilla fi subh wa fi al-fajr. Règle boobu borom bi dañuy wax naan lépp loo xam ne mënoo def wareef te defoo ko, loolu dafay mujj nekk wareef, danga koy def, day mujj nekk wareef. Buñ la nee mën nga lekk di naan ba fajar gi xar, fajar gi xaree dugg nga ci bëccëg bi, maanaam te bëccëg daganul nga ci lekk ci naan boo wooree. Kon faw nga bàyyi tuuti ci guddi ngir bañ a tàbbi ci fajar gi. Faw nga bàyyi tuuti ci guddi gi lu lay tee tàbbi ci bëccëg gi ngir sa koor wér. Ba mu des yenn cas exceptionnel yoo xam ne ki moom xamul woon wala dafa nekkoon di lekk di naan ba dégg ne ah fajar gi xam moom leerul, wala la xadis ba ñëw di wax naan kenn ci yéen bu déggee noddukat bi wal ina fi yadi ahadikum, fekk ndab laa nga sa kanamam mu tiim, fala yadaahu xatta yaxuda minhu xaajata, bu mu ko bàyyi na jël aajoom daal di arrêté. Loolu yeneen kaal, mais li ñuy wax fi mooy koo xam ne da ko biir na fajar gi xar na, fekk amoon na temps di lekk di naan, mu ne comme dañ ne ma ah naa lekk ba fajar, naa lekk ba fajar, déedéet, fajar gi moom fu mu xaree lekk daganatu. Kon loolu lañ jublu ci qabla al fajri. Leneen li ñuy jëlee ci xadis bi, comme dañoo wax ci yéene te mu bari yeesaay nit ñi di ko laajte, waaw ndax weeru koor des koy yéene benn yoon? Nit ki ne moom yéene na woor 30 jours wala 29 jours, weer wi daal yéene naa ko benn yoon, jeex na, weer koor di dugg laa ko yéene, jaratul ma nekk foofu guddi gu nekk ma ko yéeneel guddi gu nekk, ndax fi dana man lam yubayyit siyaama, hal niya hadihi takunu kulla layla wa kullu qabla alfajr, aw laka an tanwiya alshahra jumlatan wa marratan waxida inda duxuli alshahr wa taqul annaka nawayta siyaama shahri ramadan wa intahayna. Fa lil ulamaai fi hada qawlaan.
Am na boroom xam-xam yu jëm ci ne guddi gu nekk danga koy yéeneel, maanaam bis bu nekk laa bëgg a wax, mais ci guddi ga bis bu nekk danga koy yéeneel, bis bu nekk balaa fajar gaa xar war nga koo yéeneel. Waaye li gën a wér loolu mooy boroom xam yi jëm ne nit ki mën naa yéene weer wi yëpp, nit ki mën naa yéene weer wi yëpp, nga xam ne saa su xëy rek moom day woor, saa su xëy mi ngi woor, ba mu des nee nañ bu amee dog-dog ci diggante bi, kooku day yéenewaat. Bu amoon ngànt ci diggante bi, comme mu yéene woon weer woor weer wi yëpp, waaye tukki dab na ko ci digg weer yi mu tukki, ba mu tukkee dog na ci, ndax yéene woon na bis boobu du ko woor, maanaam ba mu sosee tukki ba wala si guddi gi ne ah man de suba damay tukki, kon du ma woor suba, kon yéene boobu dog na. Wala mu am ngànt, jigéen ju am ngànt ci weer wi, ngànt loolu saa su teggee ko nee nañ day yéenewaat li des ci weer wi, da koy yéenewaat. Waaye bu dul loolu mën na yéene weer wi yépp. Loolu lu mën a nekk la ci li gën a wér ci waxi woroomi xam-xam yi. Beneen mooy la ma junj sànq ci ki nga xam ne amul lu ko wóor ci saxuk weer wi, amul lu ko wóor ci saxuk weer wi, nit ñi daal ñu ngi séentu, moom xamul ne weer wi feeñ na, amul lu ko wóor, waaye daal fas na ci xolam ne ah saa su ma biree day ñu ngi ci guddi, waaye bu ma xëyee ñu ne ma weer wi feeñ na, kon man xëy naa woor weeru koor. Am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam dañ ne loolu mënta nekk, faw mu xaar ba loolu biir ko. Waaye Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala dahaba ila jawaazi taaliq niya ala thubuti Ramadan, wa saxaxa hada al-allaama Ibn Uthaymin rahimahullahu taala anna dalika mumkin. Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala bokk na ci borom wax ne loolu mën naa nekk, nit ki wékk yéeneem ci saxuk weeru koor, ne weeru koor wi bu fekkee sax na ne feeñ na, kon man ëllëg dama woor. Cheikh Ibn Uthaymin rahimahullahu taala wéral na wax jooju, neen loolu lu wér la, wax Cheikh Islam lu mën a nekk la, nit ki mën naa wékk yéeneem ci loolu. Fa al-allaamatu Zayd rahimahullah qaala fi hada al-xadiis: tabyiitu nniya awwalan anniyatu al-aamma yanwiha al-muslim ida daxala shahr ramadan. Loolu mooy anniya al-aamma bi ñu wax sànq, maanaam nit ki yéene weer wi yëpp bu weer wi di dugg, ne moom daal fas yéene naa woor weeru koor wi yëpp. Yanwi niyatan aamma annahu sayasuumu ash-shahra kaamilan in shaa allahu taala, wa kaana qad salima min al-amraadi walwafaati wa naxwi dalik, yanwi hadihi nniya al-aamma as-saadiqa. ثانيا النية الخاصة لكل يوم قبل طلوع الفجر لصيام فرض ذلك اليوم، فإن لم ينوي وكان مترددا أو كان جازما أن يفطر ثم بدا له أن يصوم فعليه قضاء هذا اليوم. Nee na nit ki nga xam ne yéene woon na bis bi, mu dem ba ci biir dog yéeneem googa, yéene ko dog, wala mu doon sikki sàkk ndax day woor ak du woor, ndax day woor ak du woor, kooku moom bu fajar ga xare mu nekk ci sikki sàkk googi wala ci digg bëccëg ba mu dog yéeneem googi, kooku day fay bis boobu, da koy fay ndax lam yubayyit as-siyaam. Mu ne kon fal maqsuud anna niyata fi jamici lleyl, sawaan nawa min awwali lleyl aw wasati lleyl aw qabla tuluuci alfajr, fa sawmuhu saxiix wa qad ataa bilmashruuc. Liñ ci jublu kon nee na yéene ci guddi gi, moo xam ci tàmbali guddi gi la wala ci digg bi wala daal avant fajar gay xar, nit ki war naa yéene. Kon loolu moo aju ci kooru farata. Bu fekkee koor ga nag du farata, ndax dafay war mu yéene ko ci guddi gi? Xadis ba sa topp ci loolu lay wax, muy xadisu sunu Aïcha radiyallahu taala, mu ne wa an Aïchata radiyallahu anha qaalat: Daxala alayya annabiyu sallallahu alayhi wa sallam zaata yawmin faqaal: hal indakum shay'un? Faqulna laa. Qaala: fa inni idan saa'imun. Thumma ataana yawman aaxar faqulna: ya rasuula Allah, uhdiya lana xaysun. Faqaala: ariniihi falaqad asbaxtu saa'iman. Fa akal. Wa fi lafdin qaala Talha wa huwa ibnu Yaxya: fa xaddathtu Mujahidan bihada alxadith fa qaala: dalika bimanzilati arrajuli yuxriju sadaqata min maalihi, fa in shaa amdaaha wa in shaa amsakaha. Rawahu Muslim. Xadis bi al imam Muslim rahimahullahu taala solo na ko, muy xadis bu wér. Sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha nettali ko ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa dugg si ci kër gi, mu dugg ci kër sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, loolu wax daxala alayya bis zaata yawmin fa qaal, mu ne ko: hal indakum shay'un? Ndax dara am na fi, maanaam lu nit mën a lekk wala lu ñu war a dundee tey, lu ñu war a lekk ci kër gi? Ñu ne ko déedéet, kër gi day dara amu fi. Mu ne: fa inni idan saa'im, kon day dama woor, kon tey moom dama woor, comme dara amu fi, woor na. Beneen bis mu ñëwaat, sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha ne ko: ya rasulallah, uhdiya lana xaysun, yow mi Yàlla yónni, am na day xaysu juñ ñu fi may. Xays tàndarma la juñ daan wal, tàndarma juñ daan walla daan nañ ko booleeg aqit. Aqit kazalik mooy soow mu ñu wowal, dañ daan wowal soow di ko jëfandikoo jamono ju yàgg, dañuy wowal soow di ko denc. Daan nañ ko booleeg tàndarma muy aqit. Ci jamono ji ba léegi dañ koy def, arab yi dañ koy def ba léegi. Ci jamono ji daan nañ dinañ defaree xays ba léegi tàndarma juñu wal booleeg sunguf ak li ñu tuddee samn. Samn mooy diw ñor, jaxase ko daal ba mu kii lool, xam ne dañ koy lekk. Loolu lañ mayoon waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis bi xays. Suñu Aïcha ne ko: ah, may nañ ñu fi xays de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: arinihi, ma xool. Wa laqad asbaxtu saiman, man de dama xëyoon woor, dama xëyoon yéene woon koor. Suñu Aïcha nee na ma jox ko ko, fa akala, mu lekk ci xays ji, maanaam dog kooram boobu kooru naafila la woon, kooru naafila la woon. Loolu tax kenn ki solo xadis bi di Talha ibn Yaxya ne bi mu ko nettalee Mujahid ibn Jabr al-Makki, mu ne loolu day dafa mel ne rek nit, maanaam ki woor kooru naafila dafa mel ne nit ku génne saraxam dem di ko saraxe ji. Bu ko neexee dem ba si yoon ba jëlaat sarax ba delloowaat ne man maa doon bëgg a sarax, bàyyi naa ko. Ah, ndax liñ naan al mutatawwi amiru nafsihi, kii volonté wu di woor, kooku moom mooy njiitu boppam. Bu ko neexee continuer koor boobu, bu ko neexee dog. Kon fii kooru naafila la woon. Kon ci kaw bi mu xëyee laajte, ñu ne ko kër gi dara amu fi, mu ne kon day woor naa. Kañ la ko yéene? Kon maanaam moom les ci déggee mooy bu fa dara amoon du woor, bu fa dara amoon maanaam du woor. Waaye le fait que kër gi dara amu fi, mu ne kon naa woor kay benn yoon. Kon yéene bi ci après fajar gi la, maanaam ci bëccëg gi. Loolu mën naa nekk ci kooru naafila, waaye mënta nekk ci kooru farata. Xadis bañ romb ci kooru farata la. Xadis Aïcha fii ci kooru naafila, loolu mën naa nekk. Nit ki mën naa xëy Bisub altine wala bisub alxamis wala bis boo xam ne rek bëgg na ko woor, fekk sax xelam nekkul woon ci koor, mu xëy lekkul naanul ba sax ba ay 10 heures wala sax ba ay midi, ay fekk lekkul naanul, xelam ne Yàlla ah midi jot na kay, teemaa woor benn yoon rek, lekk bu ma dara, teemaa woor. Foofu la koy yéene. Yéen boo xam ne nag nee nañ bu mu weesu xaaju bëccëg bi. Loola mën naa nekk ci kooru naafila. Kadalika li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def fii mooy nit ki woor ba mu neex ko ci kooru naafila mu dog kooram, loolu it mën naa nekk. Waaye bu doon farata la, ndax loolu dagan na? De farata la moom, kooru farata, parce que bu si duggee faw thumma atimmu siyaama ila al-layl, koor googu danga koy wéyal, continuer ko ba jant bi so, ci obligé, man mënoo si dara, farata la. Mais naafila moom heure bu la neexee nga dog, boo dogee tuyaaba ñi sa waroon a am rek ngay ñàkk, waaye doo am bàkkaar. Xadis bi des na si jëlee dundiinu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallam nam daan dundee, ndax da daan dund dundu ñi am alal, ñu riche ñi, wala dundu miskin? Ak la shakka ne dundu miskin la daan dund moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bal këram daan nañ fa toog ñaari weer cin du fa tàkk, dañ naan cin du fa tàkk, duñ fa togg dara. Kon nag suñu yaay Aïcha mii nettale radiyallahu taala anha: kunna nara alhilaala thumma alhilaala thumma alhilaal thalathatu ahilla fi shahrayn wala yuqadu fi bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam naar. Qila wa ma taamukum? Qaala al aswadaan attamru walma. Nee na daan nañ séentu weer wi ba séenaat ko ba séenaat ko ñetti weer, waaye muy ñaari weer, maanaam ñetti weer lañ gis, mais ci ñaari weer. Ñaari weer daan nañ ko toog cin du tàkk ci këru Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, cin du fa tàkk. Ñu ne ko waaw, kon lu ngeen di dundee bu ngeen dul togg moom, lu ngeen di lekk? Ah, xanaa ñaar yu ñuul yi, tàndarma ak ndox. Buñ xëyee daal, bu ñu amee tàndarma lekk, naan sunu ndox. Ci kër Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci koo xam ne ta malaaka bi ñëw na tànn loo ko, ndax dangaa bëgg a nekk buur, loo am, buur yi li ñu am ci àddina, loo soxla nga am ko, nekk ab yenente, ànd ak lool nga nekk ak yeneen, ndax Yàlla dafa na ko ay yenente. Yonente Yàlla Daawud buur la woon, yenente la woon. Te Yàlla Suleymaan buur la woon, yenente la woon, dara manqué ko. Wala dangaa bëgg a nekk abdan rasulan, nekk ab jaam comme ñëpp, nekk ab yenente? Mu ne bal abdan rasula. Ko neexoon montagne Màkk yëpp ñu soppil ko ko wurus ak or, waaye moom tànnul lool. Moo tax ba ko Omar fekkee mu tëdd sa sijaada ga ba jóg toog, yaram wi, maanaam sijaada gi marqué ci yaram wi fa mu tëddoon noonu, na mu woowee, Omar di jooy nan ko: wa anta Rasulullah, dama xam ne Kisra ak Kaysar nga xam ne ay yéefar lañ, dara manqué wul ci jamono yooyu, nga xam ñaari impérator yi gën a kawe, yi gën a maanaam puissance yi gën a kawe ci jamono, ñoom la woon, dara manqué wu leen ci àddina, muy Perse yi ak Romain yi, seen buur yi, ñoom ñuy ay yéefar, dara manqué wu leen ci àddina, yow ngay ab yeneen di tëdd fii ba sa yaram wi di marqué. Mu ne ko: afi shakkin anta ya ibna alxataab, ulaika lahum addunya wa lana al axira. Ndax da ngay sikki sàkk, yow doomi alxataab mi Umar? Xanaa xamoo ne ñooñu àdduna si lañ fi am, ñoom àdduna rek lañu am, ñun nag àllaaxira moo ñu ñor, àllaaxira moo ñu tax a jóg, pas àddina. Kon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tànnoon loolu, ba moo tax fii mu daan xëy di laajte: ah, dara am na fem déet? Ñu ne ko: ah, tey de dara amu fi. Mu ne kon woor na, kon woor na. Wax ji mu wax ne.
Sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha bi mu ko ne uhdiya lana xaysun, ah, may nañ ñu fi xaysu de, dañu tuddee hadiya. Daganoon na ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bi mu ko ne wan ma ko, mu jox ko mu lekk si, daganoon na mu lekk li nga xam ne moom mooy hadiya, muy luñ ko may. Waaye li araamoon ci moom mooy sarax. As-sadaqa hiya al-muharrama alayhi salatu wassalam. Amma al-hadiya fa ubixat lahu alhadiya. Hada min xasaisihi sallallahu alayhi wa sallam, anna sadaqata la taxillu lahu wala li Ali beyti. Amma alhadiya fa xalaalun lahu. Yu mel ni kadalika Barira mës nañ ko faa indil ca kër ga ak ndawal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg laajte, waa tey ndax comme fii lim laajtoon fii rek, ndax dara am na fi? Ñu ne ko déedéet, te dara am fi. Mu ne ah, gisuma sànq cin li di kii sànq ndawal, cin li di bax sànq ci ndawal. Ñu ne ko ahankañ, mais sarax la bu ñu sarax Barira, sarax la bu ñu sarax Barira. Barira xaleb sunu yaay Aïcha la woon. Mu ne ah, moom lañ ko sarax, léegi moom bu ma si mayee nag, bu ma si mayee nag, hiya laha sadaqa wa minha li hadiya, maanaam moom lañ ko sarax, mais moom bu ma mayee hadiya la. Kon loolu mooy différence bi Barira. Kon loolu tax ñu jox ko ci, maanaam ci bis booba ñu jox ko ci ndawal lool, ndax dugg na ci kër gi, gisoon na ne cin li am na lu fa nekk, mais bi mu laajte ñu ne ko ah, dara amu fi. Li tax ñu ne ko dara amu fi mooy xam nañ ne moom du lekk sarax, te lii sarax la, Barira lañ ko sarax, mais moom saraxuñ ko Yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu it dagan na, li ñu tuddee intiqaal, yaani al jiha munfakka binnisbati li Barira sadaqa, waaye bu jógee ci Barira ci xolam bu teey mu may ko Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, bu boobaa nekkatul sarax, waaye daf koo may hadiya. Moo tax ñenn saxaaba yi sax buñ ñëwaan ci Yenente bi sallallahu alayhi wasallam danaan ko lii maa la ko may, comme ni Salman defoon. Ndax Salman bi muy wër lislaam, mandarga yooyu fekk jàngoon na ko, xamoon na ko ne Yenente la boo xam du lekk sarax, waaye boo ko joxee hadiya da koy nangu. Premier jour bi mu ndaggee ay tàndarmaam yu baax indil ko ko, dana ko dama yëg ne da ngeen wàcc nekk ay doxandéem, lii ab sarax la bu ma leen indil. Mu ne ma gis Yenente bi sallallahu alayhi wasallam jox ko ñi mu toogaloon saxaaba yi, mais moom ba léegi lekk si. Sa ëllëg sa mu ne ma demaat wut ay tàndarma yu baax indil ko, lii moom dama la gis rek bëgg la, hadiya la, maa la ko may si xol bu sedd guy. Mu ne ma gis Yenente bi sallallahu alayhi wasallam jël si lekk jox ñi mu toogal. Ñaara ngi nii, ñaari màndarga. Fekk dafa am ñett yu mu doon wër, beneen bi moo doon xaatamu an nubuwa gi nekkoon ci ay waggam, après si la ko gis. Loolu lépp jubluwaay bi mooy kon li nga xam ne mooy hadiya daganoon na ci Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, mais sarax mooy li xaraam ci moom. Kon xadiis bi lees yi mën a déggee ci ay njëriñ bari na lool, waaye jubluwaay bi tax borom téere bi indi ko fii ci buntu yéene mooy différencier, maanaam ak tàqatle kooru farata ak kooru naafila ci yéene. Ne kooru farata moom du dagan nit ki di xëy di woor fekk yéene googa jiituwul avant fajar, bu boobaa amul koor. Bu dee kooru naafila nag dagan na mu xëy yéene ko, boobaa dañ ko koy nangul. Kadalika dagan na ci naafila nit ki woor ba mu neex ko mu dog ko, te loola daganul ci farata. Kon ay mbir la yoo xam ne yi tàqatle diggante farata ak naafila la ci koor. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in.